Dama rusati rek na fi man ci gàcce laay dëkk rek. Sama ponkal gi ngeen gis ni yëpp gàcce gu bari la. Dama rusati rek ndax xam nga vraiment bu ñu toogee nag ba suñu ministre de la justice bi ñu koy jox yenn cours yi, ay cours magistral lañ ko jox. Barki Yàlla, rus naa torop. Ay leçon magistrale, autant pour moi, lañ ko jox. Xam nga coow lu bari li, toole bu bari bi mën na ñàkk. Xam nga wax ji tamit vraiment dafa bari. Xam nga France newu leen dañoo bañ. Duñ leen jox Madiambal Diagne. Kenn déggul loolu, kenn déggagu ko. France li ñu leen wax mooy yoon bii ngeen jaar pour bëgg ñu jox leen Madiambal, la ngeen andi du lii ngeen war a andi. Andi leen document yu mat. Waaw, lan moo tere nag nguuru Sénégal, xaw ma justice bi la, xaw ma nguur gi, xaw ma ko ci soxla Madiambal, lan moo tere nag ñu jël li ñu leen di laaj? Bu dee les faits sont établis te leer nañ, lu tax mënuñ ko jël jox ko waa France, ñu jox leen Madiambal Diagne nag? Coow lu bari li yëpp parce que seeni accusation laa wax de, moom laa jàpp ne man vraiment amul luy matérialiser li ñuy toppee Madiambal. Parce que man jàpp naa ne bu ko amoon dinañ ko jox France, ñu jox leen Madiambal, coow li du bari. Xam nga boo may laaj lu ma yorul, wax ji day bari, parce que dinaa la jaay wax ju bari, jaay jël ay yoon yu bari te du ko jar. Xam nañ fi ñu war a aw. France li ñu leen wax dafa leer. Bii mooy deuxième leçon bu ñu jox rek, ndaxte ca keroog ba ñuy wax ca jouru procès ba, bañ ko dàqee ba procès ba ñëwaat le 25, la ñu wax mooy lii ñu leen jox loo xam ne moom la ñu jàpp ne moo war a état moo war a leeral li nga xam ne moom la ñuy toppee Madiambal. Ñoom lii doyu leen. Parce que lii c'est pas, amul base bu solide bu war a tax ñu extrader si nit. Indi leen lu solide li. Yéen ne ngeen nit ki dafa def, dëkk bi yëpp fi mu ne, réew mi yëpp jiiñ nañ Madiambal Diagne sàcc. Li lay won ne Sénégal dañu mën ay accusations légères, dañu mën tuumaal gor ci loo xam ne duñ ci am benn preuve, duñu am benn preuve buy wane ne dëgg-dëgg lii mooy matérialiser li may jiiñ diw. Ba noppi nag nit yi topp si nag def ko toole, fu ñu toog di wax, fu ñu toog di wax, fu ñu toog di wax, ñëpp jàpp ne Madiambal mii nga xam ne papaay jàmbur la, borom këru jàmbur la, doomu jàmbur la, ñu jël ko tuumaal ko, taqal ko ba mu taq ripp ci loo xam ne amul benn base bu solide. Lii moo koy firndeel. Tey mu waxaat, ambassadrice bi waxaat lu ma ñor, mu ne en France ñoom justice bi soxlawul avis exécutif pour doxal li nga xamante ne moom la ñu war a doxal.
Prenne la place du juge.
Voilà, doxal li nga xam ne moom la ñu war a doxal. Loolu tamit dafay am lu ñu ciy déggee daal, lu tax mu waxee noonu.
Ah, mais ni ñun fii yëf yi
Ñun fii dafay mel ne, dafa mel ne daal ñun fii suñu exécutif bi day dugg ci ay mbirum justice di, en fait dégg-dégg bi neexul daal. Soo nekkee Sénégalais da ngay rus. Da ngay xam ne dëgg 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 gàcce yi na gàcce national yi mi ngi bëgg a bari. Vraiment suñu ministre de la justice, nee naa la keroog ba mu taxawee fee ci Assemblée nationale, man est-ce que xamoon na li mu doon wax exactement? Gros calibre. Man dama jàppoon ne robe noire la fa soloon rek, taxawal fa client wam di wax lu ko neex. Man loolu laa gis. Avocate la woon keroog en fait.
Ayca.
Loolu laa gis. Et boo déggee li nga xamante ne moom moo si am, vraiment coow lu bari li jaru ko. Nañu bàyyi wax ji. Ñu génnee li ñu leen laaj, jox ko waa France. Ñu jox leen Madiambal, ñu doxal li ñu war a doxal si moom.
Ku nekk rek topp ay procédure am, je pense que
Ku nekk topp ay procédure am muy yoon rek, loolu rek lañ soxla, amul leneen.
Ahmed, coow li du yegg si fii, mais coûte que coûte bi xëy na loolu moo ci inquiétant.
Moo tax bu doonoon man maay France, du ma leen indil Madiambal, parce que volonté manifeste bii ñu am pour Madiambal ñëw, lan lañ ci nar?
Contrairement à Doro, il faut le dire.
Oui, lan lañ naral Jambal, lan lañ bëggal Jambal ba bëgg comme ça nii di ba mu jaral leen, c'est-à-dire ñu taxaw biir assemblée di acharné wu sur une diplomatie, sur une relation bilatérale boo xamante ne ça ne date pas d'aujourd'hui. Donc loolu ko leen ko jaral rek war naa tax France bañ leen ko yónnee, parce que wóoratul yónnee leen ko, parce que kenn xamul lan lañ ci namm ba tax ñuy def loolu. Beneen bi mooy, xam nga ndaw si ci leçon yi mu leen jox, ni ko gars yi waxee, bi ci ëpp solo mooy fii on peut pas demander l'exécutif de prendre la place de la justice.
Parce qu'il l'a déjà fait.
Mais ñoom loolu la ñuy def di mooy boo demee ba sur une affaire judiciaire nga taxaw ci hémicycle di ko fa wax, mais di menacer la France. Ça veut dire que tu demandes ñi nga xam ne ñoom ñooy français yi, muy le pouvoir exécutif, ñu dem daal di jéem a sóobu seen loxo ci li nga xam ne moom mooy mbiri Madiambal Diagne. Loolu nag moo tax nasaraan bi ne ko xam naa peut-être yéen xam ngeen loolu seen réew, waaye ñun suñu réew le pouvoir exécutif amul benn loxo ak sañ-sañ bu mu mën a dugal sur le pouvoir judiciaire. Te duñ ko def tey, du tey Madiambal a tax ñu koy commencer tey. Loolu nag je pense que dafa war a tax ñu reculer waat. Du ñu ay nit nag yuy wàññeeku. Dëgër bopp moom ëngësle ëngësle boo koy wër demal ci ñoom, mais bii moom ngir Yàlla war a suuri teg leen ko ci suuf, bàyyi mbir yi jël procédure normale. Bu fekkee lépp luñ leen laaj joxe ngeen ko, waaye yéen xaar leen.
France bi mu leen di laaj ay preuves, ay justificatifs pour délibérer le 3, dafa yàgg. Le 3 février yàggul. Maintenant yow ci diggante bi keroog nga ne joxe nga, waa joxe nga, kii jàppoon na date avant ngay joxe sax ne la dina délibérer le 3 février. Waa yaa xëyti doo xaar 3 février. Lu fi jar lii, lu fi jar daw bay daanu, lu fi ñor bañ koy macc. Problème bi mooy bëgg toroxal Madiambal coûte que coûte moo fi nekk. Sëñ bi mënoo jël nit par exemple këram, doom yeeg yooyu yëpp waxaale moom, mais këram nga jël déjà, mais atteeguñu nga dem daaneel kër gi. Waaw, bu ñu attee mu gañe, état du Sénégal war a fayaat loolu, te yow yoroo dërëm di indi sa bopp ay problème ak finance di war a financer waat.
Ban kër la?
Kër Madiambal bi Wakam.
Non, boobu c'est lui, il a demandé.
Ah, moom moo ko toj.
C'est lui, waaw, moom Madiambal moo joxe ordre pour ñu toj ko.
Parce que dafa amoon litige avec une autre Femme.
Amoon litige.
C'est une affaire privée bu ñu jëlee Waaye dañuy manipuler.
réseaux sociaux yi tamit.
Non, moom sax def na si tweet di wax ni Seneweb ñu def article bi, ñoom ñoo ko.
Def nañu Ñoom ñoo induire nit ñi en erreur.
Mais Madiambal génn na quoi ba leeral waaw.
C'est une affaire privée bu ñu jël.
Seneweb war na maa def lii.
Utiliser.
Seneweb ci boppam ñoo induire nit ñëpp en erreur.
Yow ak sa bopp la de kon.
Seneweb laa war na maa def lii.
Yow ak sa bopp la de. Yaay Seneweb, Seneweb mooy yow.
Sama gars yi
Bref, je veux dire, c'est une affaire privée. Ahmed, plus sérieusement boo xamante ni non, dañuy avancer nag de.
Ah, lii dinañ ko fi dagg. Waaw, loolu litige la boo xam ne Ca ndorteel ga la amoon ay jafe-jafe, ca ndorteel ga.
Dangay xool noo demee. Moom waxoon na ko sax fii, je pense, ci seen show.
Waxoon na ko fi.
Mouhamed Diop waxoon na ni jour bu litige bi confirmé woo ba ñu daan ko, dana toj kër gi parce que ndaw soosee mu amal litige ca kër ga moo am dëgg. Kon yaakaar naa ni Madiambal anticipé na boppam balaa Lii di ñëw.
Bu yàgg.
Yeggali fi nga nekkoon. ci analyse.
Ah, man kay Daaneel naa.
Daaneel.
Sama àllil la Seneweb wàcce.
Ab bet ak waaye rey Seneweb ñoo la rey.
Bii bii moom état Sénégal du fay dara.
Dañoo Mais dama doon, mais dara du ko fay.
Dara du ko fay.
Seneweb ba may indemniser.
Oui.
Ouais, mais il faut dire que c'est des formes, Momo, qu'on le veuille ou pas, de manipulation yoo xamante ne ni dañu koy gis, parce que je ne dirais pas que comment on a écrit l'article, ça daf ñuy yóbbu à ce que ñu xalaat que.
Des mots.
C'est ça, moo tax Madiambal wax leen
Mais xam nga lu neex lu neex grandeur bi ci Madiambal am mooy mënoon naa bàyyi gars yi manipuler affaire bi ci côté.
bâtiment bi, mais moment bi ñu ko defee
En sa faveur, waaw.
Il se comprend.
Xam naa li ngay wax.
Mais dafa teel a génn.
Comme li ma dal.
Comme dafa teel a génn wax ni loolu moom moo joxe ndigal ñu pour ñu daaneel këram.
Génn def si tweet, def def na si tweet.
Et puis Seneweb dañu wax rek aussi benn immeuble Madiambal ñu ngi koy daaneel, waxuñu le motif bi waral ñu doon ko daaneel. Vraiment, je ne comprends pas pourquoi après mu am un tollé de manipulation sur les réseaux sociaux. Et puis Madiambal moom doy na boppam.
Benn journaliste may na la fii benn article bu mu si def, nee na Cité Batrin, la résidence de Madiambal Diagne détruite après une erreur de parcelle. Nee na litige la waa Bijou.
Ayca.
Bijou nee na moo la may loolu, dégg nga Ahmed. Pour nga bañ a juumati.
Ayca.
Na may teel a woo.
Di la ko teel a wax.
Ma juum ba pare ma koy doo wax.
Terminer ak Cheikh Diba mi nga xamante ni
yaakaaroon ne en fait c'est l'état du Sénégal.
Ñëpp a yaakaar.
Ñëpp loolu lañ yaakaaroon d'après l'article de Seneweb ma.
Yaakaar bi romb na. Ah, Cheikh Diba ñëwaat na ci situation financière bu économique bu Sénégal, mais laata loolu ñàkkul tey gis nañu ñun ñëpp bi ñu yeewoo que Farba Ngom ma nga woon fële ca pôle judiciaire financier. Et puis li gën a accroché nit ñi ci premier visuel yi ñu rendre public mu di ambulance bi nga xamante ni nii moom moo ko indi ca buntu pôle judiciaire financier. Mu mel ni confirmé na tout de même son état de santé très dégradé. Ahmed, rapidement rek, taf taf. Parce que gis nañu même image yi ni nga xamante ni noonu la nekkee di inondé réseaux sociaux yi, mooy arrivé am ca boobule pôle judiciaire.
Waaw, xam nga alxamis bi ñu waxee ne jàpp nañ